Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi ñëw ci la xew université Dakar démb. Indi woon nañ ci ab bunt ci suñu waxtaan, waaye tey dañoo yeewoo waale njàqare. Bala ñuy ñëw nag ci waxtaan woowu, donte am na solo goog waruñu ko woon a booleeg leneen, faawu ñu teg suñu baaraam ci coowu Pape Cheikh Diallo ak ña mu àndal. Li may wax nag, dama ko teg ci waxi suñu boroom tabaraka wa taala. Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndal dafa mel ne dañuy bëgg am chance ginnaaw ba nga xamee ne jiiñ nañu leen tuuma joo xam ne ji su fekkee ne lañu ca wax yépp ñooma, bu fekkee ne lañ ca wax lépp ñooma, loolu wala fi di wax gisuma leen mbaaw. Waxuma nag ci wàllu yoonu àddina de, waaye ci seen diggante ak seen boroom gisuma leen mbaaw. Waaye gisuma mbaaw itam sénégalais yi nga xam ni ñoom am njaay indi jóob di sottandikoo seen manin la. Waaye ñi tax may wax nag xam ngeen ko, mooy presse bi ak ñi nga xam ni ñoom nooy nañu bopp, nooy bopp gug lu presse wax nga jël loolee tàmbali ko bees am sa wàll ca bàkkaar ya. Li tax may wax lii nag, dafa am lu ma doon dégg lu jiitu avocat wam génn ci gémmiñu Ahmed Aïdara démb, ñuy wax ne Ahmed Pape Cheikh day nangu na ne li mu def moom la. Moom sax nee na li muy def tayu ko, àndatu ceeg sagoom, da koo tàmm. Man ba mbir ma jibee, wallahi wax naa ko sama benn mbokk moo xam ni journaliste la ci télé bu mag. Ma ne ko mbandee wax jooju yenuwul maanaa ci man. Li tax mu ñàkk yenu maanaa mooy tàmbali naa dugg ci loxol yoon ñuy enquête. Pape Cheikh policier la koy mën a wax wala gendarme ya ne foofa bokk. Ñooñe ci fii enquête bi toll nii, xam gi ñu xam risque yi nga xam ne moo mën a nekk ci fuiteel enquête bi, duñu dem di woo journaliste, waxatuma la ak simple citoyen, di ko wax li nga xam ni moom la moo nekk ci PV ba Pape Cheikh Diallo wax ko. Suñu xel yi lañu war a jëfandikoo. Pape Cheikh jàkkaarloo naag gendarme bi, am na lum ko wax, bind na ko, ma nga ca PV ba. Loolu gëmuma ne dana dugg, dana fuité ñëw ci presse bi ak détails yii ñu ci joxe. Kon procureur dafa war a def liggéeyam. Kon procureur wër na woo kon gendarme ba nga xam ni moo jàkkaarloo woon ak Pape Cheikh, ne ko lii ñu indi ci presse bi nu mu def ba agsi ci, ndax ci sa këyit wi dong la mën a ne. Su fekkee ne nekkul ci këyitam, mu woo journaliste yi wala boog espèce su journaliste yooyu, ne leen lii ngeen bind ci deru diw, fu ngeen ko jëlee? Su fekkee ne amuñu firnde yu wóor, ñu yóbbu leen ci yoon, yoon teg leen daan ya ca war, parce que diffamation lay doon. Li tax mu nekk diffamation nag te ma gëm ko man, mooy avocat moo génn wax ne moom Pape Cheikh day li ñu ko waxal lépp weddi na. Ala kulli xaalin, loolu leneen la te ma nga ca kanam. Waaye lii ñu tollool moom mën nañ ci wax lii, te képp koo xam ni kii bokk nga ci ñiy bees, day mel ne Pape Cheikh day am chance ci yow. Chance bi mooy lan? Bésu penc ma bala ñuy jéggi siraat, bu ñu tollee ci di layoo, suñu borom day jël ca jëfi ñaaw tee fi Pape Cheikh yooyu di la tegal, wala bu fekkee ne am ngay mbaax mu jël ko tegal ko. Loolu mooy li wér te wóor. Kon Sénégal ku fi nekk Defal njaaxum bu rëy, fexeel ba journaliste yi nañ ci jot, di ko bees, di la ca sosal, di la ca yokkal, di la ca wàññil. Bu ko defee ñoom ñu féete yoo bàkkaar ya ak ñaawteef ya. Bu ëllëgee yow yen ba dana gën a woyof ci yow. Li may wax moo nar a am ci kaa bii. Ñu ñëw nag ci li nga xam ne mooy ndeyi mbilli ji, coow li. Coow li, naqar wu ma am ci lii ma leen wax léegi, am naa tey fukkam, ndax bakkanu doomu aadama lañu faat. Shahid, martyr beneen am na. Maa ngi liir démb wala bërki démb lettre wala poste bu Ousmane Sonko bind ba nga xamee ne faat nañ fii Fallou Sène, rahmatullah alayhi. Poste bi liir naa ko, muy naqarlu ak di ñaawlu. Kon kooku xam naa ne dara waru ko ump ci li xew. Ñu ñëw tey faat Abdoulaye Ba, xale boo xam ne bii xamuleen ndax ndeyam ak baayam ña nga ci jëf ci jafe-jafe, di dund lu metti, yar seen doom ba tàmbalee am yaakaar, ngeen tuur seenu yalwaan. Ndax Yàlla moo yor jaam ñi, ku dund mu yor la, waaye mënees naa yor nit ci condition yu gën. Xëy na su seen doom réussiroon nekk médecin wala mu nekk leneen, ëllëg mën na koo yor. Yéen ñii yor nguur gi, nga xam ne deretu xale boobu ci seen loxo yi la taq, yéen ñëpp, tous tant que vous êtes, tous tant que vous êtes, parce que toog ngeen conseil des ministres jàkkaarloo. Même ministre boo xam ne bii du ministre de l'enseignement, waroon na keroog ca biir palais ba mu taxaw wax président, joxor bi ko baaraam, ne ko du sama domaine de, ndax man ministre de l'élevage la masalan, waaye université bee de bëgg naa nga président ñu gën cee bàyyi xel. Kon vous êtes tous responsables. Te bu fekkoon ne nii lañ leen defoon yéen, seeni ndey ak seeni baay, commencé ci président de la République ak premier ministre, du ngeen màgg ba ñu ba jëriñ seeni wayjur ba tey ji ñu teg leen ci bopp réew mi. Kon fayu leen naar ba xorom, fayu leen Yàlla, delloowu leen Yàlla njukkal. Ma liir nag communiqué bu ci ministre président def boobu nag moo indi wax ji, te moom ci laa bëgg a indi samay tomb. Ca njàlbéen ga, attaché à la manifestation de la vérité. État looloo fi mës a ne di loolu lañ ñu mës a wax. Saa yu ñu reyee nit, lii la ñuy wax. Nee na nguur daal def na yitte ju mat ci fas yéene dëgg gi feeñ, lépp fa lay doxe addi tàbbi àjjana, addi àjjana. Lii ma leen wax moo xewoon ca Fàllu, moo xewoon ca Balla Gaye, moo xewoon ca keneen. Balla Gaye la tuddoon de, defe naa ngeen baaxe ma. Ca université Cheikh Anta Diop, ñaata yoon ngeen fi rey ay gune? Ci lan? Jox ñu suñu xaalis, ngeen téye ko ba ñu xonet wàcc ci mbedd mi. Vous êtes des monstres, vous êtes pire que des monstres. Responsabilité, nee na danañu définir responsabilité yi. Amul benn responsable, amul benn, amul ñaar, amul dëggal, amul ñett, amul ñeent, amul juróom. État du Sénégal moo am responsabilité pour deux raisons. Bu njëkk bi mooy moo fayul bourse yi ba xale yi yëngal. Boobu mooy raison bu njëkk bi. Bi ci topp mooy yéen a fa yebal ay policiers ñu sànnente xale yi xeer, taal fa ay grenade lacrymogène. Am na xale yi ñu ci cëppeelu ci étage bi, maa ngi koy gis vidéo bi. Ñoo ci cëppeelu, bu boo moytul ca ña dee ca la bokk, parce que ba loola tàkkee dañ doon rawale seen bakkan bañ a lakk ba dee. Buñ ko taalee, d'accord, même buñ ko taalee ci ay wi la bokk, ce sont les dégâts collatéraux. Li wér te wóor mooy ki fayul bourse yi mooy responsable, et c'est l'État du Sénégal. Policiers yi ngeen di wax amuñu responsable, daañu yàgg nañ ko def nag. Benn policier tiré nangam nangam, mais policier ay ordre lay jot, et les ordres sont faits Pour être exécuté. Policier bu supérieur am jox ordre, gendarme bu supérieur am jox ordre, bu ko exécuté wul, bu ñu delluwaatee ca caserne ba wala camp ba wala kii ba, dañ ko naan demande d'explication. Soo moytul mën nañ ko caa daan. Kon yéen ñi yabal policiers yi ñu dem ca université Cheikh Anta Diop, yéenay responsable yi direct. Waru leen fi tudd benn policier. Lu ngeen di enquête? Enquête bi mii flagrant délit la. État du Sénégal rey na benn xale, point final. Loolu mooy wax ji. Et le gouvernement appelle l'ensemble des acteurs à la retenue et le sens de la responsabilité et à l'apaisement. Loolu wax la. La retenue mooy am na lu yàqu ba pare ñuy defar. Yéen a wartoon a indi liy yàqu bay appeler à la retenue. Yéen ñi yéen a amul retenue. Vous n'avez pas aussi le sens de la responsabilité, parce que bu ngeen ko amoon, du ngeen xam am réew lu toll na ay jeunes. Histoire ku ko indi ci ay ndaw yu toll noonu, yor at yooyu, yor doole jooju, yor tàngooru deret, mooy amuloo sensu responsabilité. Waaye rawatina yéen ngi xam ne du ngeen ay extraterrestre. Fii ngeen juddoo ci réew mi, yaroo ci réew mi, màgge ci réew mi, def ci nekk ci université Sénégal yii, jànkonteeg les mêmes problèmes que les jeunes, dund ko fii. Kon yéen loolu wartoon a doon loo xam ne lii day ñëw ngeen koy bàyyi muy continuer. Wartoon a continuer, warul woon amati. Loolu mooy li am. Conformément aux lois et règlements en vigueur. Yan loi et règlement? Y a qu'une seule loi dans ce pays, c'est celle qui protège les privilégiés que vous êtes. Loolu rekk fi am. Amul loi, amul loi Sénégal, amul loi ak règlement en vigueur amu fi buy protéger président ak premier ministre ak gouvernement. Yooyu rekk fi ne, yooyu loi fi ne di loolu loi fi ne. Ñun bu amul, amuñu kenn ku ñu protéger fii. Loi en vigueur yi leen di protéger rek. Baadoolo moom amul benn loi bu dul bâton ak carotte. Et quelle carotte? Neexalaate ger képp ngeen fi nekke, corruption, tappale képp ngeen fi nekk guddi ak bëccëg. Politique politicienne, lu ngeen di wax seen bopp ngeen ci calculer. Waxulu leen kenn, seen bopp rek ngeen di waxal, lu leen falaat, lu leen fi bàyyi seeni doom. Yéen ñëpp, tous tant que vous êtes, nekkuñ ci université bii, nekkuñu ci école primaire yu bon yii, nekkuñu ci lycée yi ak collège yu bon yii. Yéen ñëpp, tous tant que vous êtes. Kon yéen fay ay bourse taf yëngal ngeen ko def. Bourse yi nekk ci budget bi ñu voté ko, indi ko ci Assemblée nationale, nëga ni waroon na fekk député yi, les nu mu teti, nu ma leen tuddeeti, weteñ yi, les parasites, nëga ni waroon na fekk ngeen waslu àq ci lii. Yéen tous tant que vous êtes, waroon na fekk ngeen wàcc ci mbedd mi, yéen député yi, woote marche, peuple bi wuyu si leen ngir lii jeex, parce que yéen a voté woon à l'Assemblée nationale ay budget yoo xam ni xaalis bii ñuy fay étudiants yi ma nga ca budget ba. Kon loolu ngeen waroon a lijjanti, yéen député yi. Waaye taf yëngal, jël xaalis bi di ko jox keneen ak di ko dugal feneen. Barki démb, je le dis, je le répète, président de la République fii la jëli milliard jox ay nit. Waaw, mu ne le gouvernement réaffirme sa volonté d'assurer la sécurité au sein du campus et la protection des étudiants. Des mesures immédiates et appropriées seront prises. Da ngeen may rusloo sax, damaa xamul yéen kan ngeen jàppe dof. Démagogie ak caaxaan rek. Sécurité bu ngeen ko bëggoon ci biir campus bi, du ngeen fa yebal ay policiers jox leen ay grenades, du ngeen ko def. Moo indi lii xew, moo indi lii xew. Te loolu li ko indi mooy ñàkk fay ay bourse. Du ngeen ay nit. Dégg naa ne da ngeen di woote conférence de presse tey.
À 16h30 à la primature. Lu ngeen di wax? Qu'est-ce que vous avez à dire? Ministre de la Justice, garde des Sceaux, ministre des Forces armées, ministre de l'Intérieur, ministre de la Sécurité publique, ministre de l'Enseignement supérieur, lu ngeen di wax? Qu'est-ce que vous avez à dire? Man su ma doon parent xale bii, xam naa da ngeen fa yebal ay ndaw defati yi daan xew, ngàbb xaalis yóbbu. Dañ leen di xaar ca bopp koñ ba, dajale goosu dëkk ba te ne patt noppi, yëddu leen, di leen xaar ba ngeen agsi. Man su ma doon ñoom, noonu laay def. Et je le dis haut et fort: on vous attend ba ngeen ñëw, ñu dagg seen lu bon, parce que li ngeen di def, yéen a ko tey. Ku dee ngeen yóbbul ko ay sarax. Nga xam ni bakkanu nit suñ ko doon dédommagé ca réewi nasaraan ya, ay centaine de millions lay doon. Ngeen yóbbu jaxal 2 millions, dikk daal kii wax a wax a wax, jóg dem, et la page est tournée. Pour lan? Fu ngeen teg loolu? Et vos enfants, qu'est-ce que vous en faites? Vos propres enfants, qu'est-ce que vous en faites? Ngeen rawale leen, vous les mettez à l'abri et vous les mettez dans les meilleures conditions ci jàng ak ci lépp, di rey ay doomi jàmbur. Ngeen ni nit ñi dañ leen ciy bàyyi rek, ngeen nekk ci li ngeen nekk. Xaw ma ndax xam ngeen ko, xamu leen ko. Vous vous acheminez inéluctablement vers le jéngu. Yéen a ngi dem, parce que trop c'est trop. C'est exactement ce qui s'est passé avec les tyrans de l'humanité. Ku fi mës a nekk ci àddina di jaay doole, sa mujj du baax, parce que peuple bi nag am na foo xam ni boo fa àggeek ñoom, tu franchis le Rubicon, paf paf, danañuy taxaw jàkkaarloog yow, parce que nag ku bëgg dee wequ, ku bëgg dee wequ, ku bëgg dee wequ. Dafa am loo xam ni nit ñi duñu toog di leen ko seetaan, ngeen koy def, nekk ci seen jàmm, nekk ci seen donkaasi gi, nekk ci seen balaxal madda ba pare. Bés bu nekk ngeen di mbund xataal nit ñi, lekkuñu, naanuñu, fajuwuñu, suñuy doom jànguñu, ñu leen di rey, ami diplôme doo liggéey. Ba pare ngeen ne nag yéen da ngeen di am jàmm. Ah déedéet, mënul nekk, mënul nekk. Ñu yemale fii kàddu gi, incha Allah daañ ci dellu si, parce que lii moom doosul dootu leen déggati jàmm ci suñu gémmiñ moom. Comme nii rek la lii de fi ne moom, jàmm moom day jeex gasi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.